Ci doxalin parti bu bees, ci responsabilité yi, mais parti bu bees aussi ci ni nga xamante ni noonu la ñuy structurer parti bi. Looloo tax président Macky Sall, boo seetloo ba ñu génnee ci élection 2024 yi ba léegi, mi ngi restructurer li nga xamante ni mooy parti bi. Tey jii boo xoolee parti bi, benn porte-parole la amoon ak benn porte-parole adjoint. Boo seetloo, am na presque huit porte-parole yoo xam ne amatul adjoint, dañ naan pôle porte-parole la, moo am coordonnateur porte-parole. Nga gis ne structure yi nga xamante ni moom la ñu bari yoroon, nekk ñu ci bari nekk ay mag, ñenn ñi quitté parti bi. Gis nga ne ay ndaw la ñu promouvoir ci poste yooyu. Gis nga ne aussi am na une forte présence des filles, maanaam jigéen ñi, ci responsabilité yooyu. Donc loolu mooy wane d'abord xar kanam bu bees boo xam ne Alliance pour la République mi ngi koy indiwaat. Nga gis ne aussi parti bi am na ñeneen ñoo xam ne mosuñu def politique. Ñun bi ñu perte pouvoir bi la ñu commencé ñëw di dugg ci parti bi. Ba pare tey jii nga gis pratiquement ci 14 régions yëpp, excepté yenn trois départements, les 46 départements installé nañ fa li ñuy woowee secrétariat exécutif départementaux, te ñu war a dem maintenant vers les secrétariats exécutifs communaux. Loolu mooy wane ne parti bi dañuy maintenant tëggaat li nga xam ne mooy les responsabilités, xool la nga xamante ne nii moom moo dekkoon lu sooxe démb ñu gën. Maintenant nag, xam nga, structuration bu ñu ko waxee mooy tàmbali la ba pare dem ci kaw. Maintenant aujourd'hui, ñun ñi nga xamante ni aussi ay militants lañ, am na aussi d'autres postes de responsabilité, parce que boo seetloo structuration bi, am na lu bari lu des. Man par exemple porte-parole adjoint laa woon, léegi am na ay porte-parole yoo xam ne ñoom ñoo nekk yor kàddu parti bi. Peut-être man dina am peut-être yeneen responsabilité ailleurs, parce que Alliance pour la République, man li ma jàpp mooy li ngay wax rek, man dootuma ci tubéy ju ndaw, caaya laa ci. Te caaya jooju ma ci nekk, damay fexe xool nan laa mën a def pour am ay responsabilités yoo xamante ne nii mu doon bu ndaw, bu mag, bu beneen. L'essentiel mooy man xam naa ne parti bi soxla na ma, soxla naa parti bi, war nañu ànd ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoo nekk dans le parti pour que ñu mën a dem ci kanam, reconquérir le pouvoir comme ni ñu ko waxee. Parce que aussi un pouvoir boo ko perte, c'est parce que am na ay sooxe yu am. Am na ay failles yu am. Et je pense que loolu mooy li nga xamante ni moo tax président Macky Sall di restructurer parti bi. Et incha Allah, comme ni ma la ko waxee, man militant la, parce que parti politique boo ciy dugg, da nga ciy dugg librement, kenn fayu la. Man maa gëm ne Alliance pour la République parti la boo xamante ni man maa ci dugg. Dama koy wax ne man bi may dugg ci président Macky Sall, kenn yóbbuwuma. Dëgg la, président Aliou Sow, le ministre, moo ma présenté Macky Sall, mais bi engagement jotee mu war a ànd ak moom, xam nga am na ñoo xam ne dañ leen di président, dañ leen di indi wala yooyu, mais man maa jël sama tànk dem ba ci président Macky Sall, toog ak moom, Yàlla moo ñu seede, wax ko sama engagement boo xamante ne nii am na sama diggante ak moom, ñu tënk. Te loolu ñu tënk man ak moom boobaak léegi, ci loolu laa jàpp.
Mais Abdou, boo nee un militant nga, dañ la koy nangul, mais discipline de parti mën na la yóbbee nga wax loolu. Mais bu ñuy restructurer, ku mel ni Abdou Mbow quand même nekk na un acteur majeur. Citoyen nga, militant nga, mais cadre nga ci parti bi. Ni nga ko waxee, parcours bi aussi, jaar-jaar bi.
Déggoo li ma la wax.
Te ku actif nga, honorable député nga, fu parti bi soxlaa nga taxaw. Bu ñuy restructurer ay la yoon, nit ñi dañu jàpp ne Abdou Mbow moo ci war a jiitu.
Mais nangu nga ne Mais dama ne, man defuma politique pour bañ a am ay responsabilité, defuma politique pour nekk ci ginnaaw ba àdduna tukki. Loolu moom dafa war a leer ci boppu doomu aadama yépp, loolu mu leer. Mais dama ne loo gis ak àpp ba dañoo da xam nga boo waxee restructuration mooy ñi ngi tàmbali, mais tàmbali bi nag dafa am fu mu war a dem. Am na loo xamante ni des na. Boo seetloo, la direction du parti jeexagul. Au niveau des structures yu nekk ci parti bi, am na loo xamante ni des na, am na des secrétariats nationaux yu des, am na des vice-présidents, am na, donc il y a beaucoup de choses yoo xamante ni des na ci structuration bi. C'est parce que juste que dañu tàmbali, te boo tàmbalee mënoo jékki-jékki rek jeexal lépp ci parti bu mel ne Alliance pour la République. Il faut que mu am ay waxtaan, il faut que mu am ay gisoo, ay diisoo. Il faut que mu am aussi président bi nga xamante ni moom mooy structuré. Du xëy xëy rek daal di structuré, daal di nommé naa ay doomu aadama, déedéet. Mais dafay waxtaan ak ñun, dafay waxtaan ak ñeneen, dafay am na ay prérogatives yoo xam ne statut ak règlement intérieur parti bi moom moo ko jox. Waaye loolu tax na aussi mu moom du jóg-jóg rek daal di jël ay décisions. Il faut que mu am Waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal parti bi, les responsables, les militants, am ñoo xamante ni peut-être ay conseillers am lañ, mu waxtaan ak ñoom avant muy jël des décisions. Donc nañu jàpp ne lii tàmbali la et je profite de l'occasion pour lancer un appel à tous les responsables, à tous les militants, ñu xam ne structuration parti tàmbali lay doon, mais àggaguñu ci cappaandaw ga. Maintenant nag, suñu àggee ci cappaandaw ga, koo xamante ni jàpp nga ne yow amatoo des responsabilités bu lay permettre, wala yow gisatoo ne yow war nga mën a continuer liggéey dans le parti bi nga xamante ni mooy Alliance pour la République, su boobaa yow yaay aviser, jël say responsabilités. Mais man dama jàpp ne tey jii bokk naa ci ñi nga xamante ne ni dañu téye parti bi, bokk naa ci ñi nga xamante ni dañu war a doxal parti bi, bokk naa ci ñi nga war a xam ne dañoo war a jëmmal parti bi. Donc sama cër moom mooy dalal nit ñi, xam nit ñi xam ne aussi wax leen ne ñun fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey. Te comme ni ma la ko waxee, defuñu politique pour nekk ca ginnaaw ilaa yow mi diine. Dañu def ay politique pour am ay responsabilités, parce que ay responsabilités taxawaay la, jëmm la. Et je pense que fi nga xamante ni fa laa nekk muy Thiès tey jii, cër ba nga xamante ni war naa ko am, dayoo ba nga xamante ni war naa ko am, samay mbokk ak samay naataango ya ma nekkal jox nañ ma ko ba mu mat. Te loolu, incha Allah, dinaa fexe mériter ko, mais aussi assumer des responsabilités qui nous permettent que suñu parti nekk la première formation politique.
Alors pour ñu jeexal foofu, pour dalal xelu Sénégalais yi ak sympathisants et amis yu Abdou Mbow, amul lenn luy nuru réeroo ci diggante le secrétaire général.
Non, le président Macky Sall, tey laa gën a déggoog moom ko démb. Loolu moom, je pense que dafa war a leer.
Loolu leer na. Maanaam wax nga ko léegi aussi, ba ngeen perte pouvoir bi, dañu gis APR gën a am doole, c'est-à-dire nga perte pouvoir, am ay borom xam-xam yu la fekk si, ay kàngam yu la fekk si, ngay gën taxaw aussi di jëmmal parti bi ci 2 at yu nga xamante ni rek moom nga toog perte pouvoir boobu. Est-ce à dire que APR mi gën di dund te am na yaakaar ci échéance future yi ñu?
Loolu ñaari mbir moo ko waral. Mooy Alliance pour la République parti bu mag la, Alliance pour la République parti bu am dayoo la, Alliance pour la République parti de masse la, mais Alliance pour la République dafa am leader bu mat leader. Boobu mooy benn bi nga xamante ni pàcc bi nga xam ne moo tax tey suñu parti nekk parti boo xam ne parti bu taxaw la. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni tey ñoo jël nguur gi, dañu ko jël ci wax lu dul dëgg, xaste, manipulation, ñàkk xam-xam, ba pare boole ci tële goo xam ne dañ koo wan àdduna bi yépp wërngal këpp. Donc jàpp naa ne ñaari yooyu boo ko jëlee mu combiné, ki nga xam ne moo perte pouvoir bi il y a 2 ans, ki nga xam ne digg na loo xamante ne nii kenn xamul nu mu, parce que ñoom dañoo diggee, diggee, diggee ba diggee loo xamante ni ñoom seen bopp sax fàtte nañ ko. Parce que bu fekkee ne yow da ngay wax lu dul dëgg, loo wax doo ko def, amoo xam.